Ñoom ñoo demandé woon li nga xam ne moo di ñu lijjanti li nga xam ne moo ñu modifier l'article 37. Tey ñoom ñu ne dañuy lëñ bët li nga xam ne moo di ameelu le président de la République bu duggee 3 mois, 3 mois, ainsi de suite, à la sortie aussi. Moo ki nga xam ne nag moo di le président de la République ne leen d'accord naa, daal di yokk ay amendement ne léegi nañ ci laaxaale le président, le PM et aussi le président de l'Assemblée nationale. Dafa mel ni nag gars yi dàq nañ ne loolu moom amul fenn fu ñu koy defee. En plus gis nañ ki nga xam ne nag moo di Guy Marius Sagna naan ki nga xam ne moo di le président moom day mel ni xale buy fo, day jàppal lii, jàppal lii lay def di fayantoo.
Gis nga, jubadi jubadi weesuwul yow nga taxaw ne da ngay laaj réew mi. Ousmane Sonko taxaw ne day laaj réew mi, ànd ak ñeneen ñi dañuy laaj réew mi. Ñu ne léegi dañoo bëgg lu jaar yoon. Léegi ñu ne ku nekk nañ saytu lu mu am balaa ngaa dugg. Ñoom ñu ne bokkuñu. Te yow yaa ngi digle sangu, te yow sangu woo. Mais suñu xoolee la loi 2014-17 du 2 avril 2014, daf ne président de la République, président de l'Assemblée nationale, les ministres, les corps de contrôle, les magistrats, tous les directeurs des institutions doivent faire la déclaration de patrimoine. Ana kan lañ ci épargner?
Kenn.
Article 15 ne le président de article 15 de la Constitution ne président de la République da nga war a déclarer patrimoine. Mu def ko. Léegi yeggaguñ ci sortie bi. Sortie bi, ñoom ban sortie la ñuy xaar? Ak ban sortie la ñuy juger?
Ñoom ñooy falu 2029.
Te loolu de la loi 2014, loi 2014 bind na ko, nee na entrée ak sortie. Ana lan la ñuy wut ci loi boobu? Lan lañ ciy wut lu ñu changé? Lan lañ ciy wax? Affaire bi du loolu. Affaire bi, ñoom ñooñu ñoo bëgg a divertir, diaboliser gouvernement bi, diaboliser président bi, comme quoi que ñoom ñu bañ a xam ne am na ci ñoom ñu lekk. Te gouvernement am na outil yoo xam ne bu ko jëlee, xam nga ku bàyyi ku moom xar bi nga bàyyi buum bi. Day tolloole ak benn suspect. Man tey man suspect laa man boo xam ne tey dama ko jàppee ni bu ma toogoon tey jii di wax ne par exemple président de la République warul déclarer, suspect laa. Léegi nag moo war a nekk un président de l'Assemblée nationale, moo war a taxaw ne président bi da koo war a def, man du ma ko def. Est-ce que loolu man du ma doon suspect? Léegi tey xoolal forme bi nga xam ne tey loi 2014-17 du 2 avril 2014 daf ne ñëpp ci bokk yëpp ba pare cité leen. Yow nga bëgg a ñëw rek ne président moo ko war a def. Loolu mooy ñoom am na lu ñuy nëbb, te buñ ko saytoo ba ci biir, gëm naa ni duñ leen bàyyi, danañ leen jàpp, gëm naa ko.
Mais kan la ñuy nëbbal?
Ñoom ñëpp. Président assemblée ak député yooyu.
Mais Ousmane Sonko dafa tout est nickel c'est lui.
Nga ni?
Tout Ousmane Sonko, tout est nickel c'est lui.
Dafa lan?
Lépp a rafet ci moom.
Barki démb dañ ne 4 millions la déclaré.
Waaw.
Oto bi muy dawal jar ñaata? Këram gi moom di jar ñaata?
Kër gi moomu ko, nee na da koo def ci turu, d'après Madiambal, nee na ci turu doomam wala la ko def.
Léegi loolu kañ la ko def? Bi ko Mamay Ndiaye toppee. Ousmane Sonko moom day daw di làqu rek, luñ ne lii rek mu daw. Gis nga dëgg, nit ku dëggu du mel ni Ousmane Sonko.
Ay dafa jub.
Barki Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jullit laa. Billaahi wallaahi tallaahi, nit ku dëgg du mel ni Ousmane Sonko. Barki salaatul fatiha, man may jullit, boo ma accusé viol, ma ñëw taxaw ci kanamu juge ne ko atte ba.
Mais
Pour noo xaaral, bul ma dagg, dama bëgg ñu xam li may wax lan la.
Allez-y.
Man munuma toog, man ma ne man Sénégal ku jub laa, mosuma def lu ñaaw, alxuraan laa gëm, Yàlla day tere lii, fonds sociaux dafa araam. Après yow nga bëgg taxaw Sénégal yépp nga gëmloo leen loolu, ñu ne la dañ laa jiiñ viol, nangoo taxaw ñu àttale ci kanamu jullit yépp. Keroog bu la àtte woon nga am ndam ci kanamu ñépp, parce que ban lay àtte sax fekk ne yaa ko def, ñu tëj la ci biir kaso bi nga nekk, mën ngaa nekk candidat, ndax joomaay ci kaso bi la nekkoon nekk candidat. Xanaa xamoo ne nit mun nañ la tëj kaso, nga nekk kaso nekk candidat. Du joomaay loolu la am. Mu ragal kaso boobu, Yàlla nattoo ko ne ko kaay ñu dem. 44 ans, 2019 la nekk premier candidat, 2016 la nekk lan premier candidature élection présidentielle. Yéen a ngi koy fàttaliku. Ousmane Sonko, il avait 44 ans. Diomaye 44 ans la jëlee réew mi. Ousmane Sonko, lii li leen arrivé nii, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, lépp looy gis nit di bañ, ñoom dañ koy nangu, ñoom ñoo koy nangu.
Ne ba pare nañu dañoo jub. Yow dañ laa war a àtte, nga ne duñ la àtte. Ana loo ci jub? Yow yaa yore ay fonds sociaux, fonds politique. Ñu nga ñëw ne man du ma def fonds, nga ne ku ma tuddal fonds politique nangam laa yor. Bi nga ne nangam laa yor, da nga waroon wax nangam. Ku waxati nangam laa yor te yoruma nangam, dinañ ko diggaale. Da nga war a taxaw ne nangam laa yor, ndax ñi nga jiite topp sa ginnaaw. Mais nëbb nga sax ñi nga àndal li nga xam ne moom nga yor. Après nga continuer nag ne yow léegi da nga bëgg a doxalaat toujours ci di dox ci taw tànk xale yi naa leen jox leen ma. Dama ni Ousmane Sonko, suñ ko toppee dañ koy daaneel, su ko gars yi toppee dañ koy daaneel, parce que munoo gis Ousmane Sonko buy drainer, buy gën di dem, lu mu bon bon bon, boo xoolee lu muy def cortège am mar na mat 20 millions wala 10 millions, boo ko gisee muy dox di dem. Te loolu état du ci dof, état xam na lépp. Gis nga keroog bi nga yoree téléphone, keroog nga am carte d'identité mondiale. Xam nga li may comprendre wala comprendre ko? Keroog bi nga yoree téléphone, keroog bi nga ko yoree, dugal sa puce, dem Orange, dugal sa carte d'identité, dugal sa puce, war a tijji téléphone bi, écran bi jàkkaarloog yow, keroog nga am carte d'identité mondiale. Foo dugg ak téléphone bi, xam nañ ci li nga ne.
Y a le GPS.
Il du problème mu GPS rek, am na yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne ça c'est des formes yoo xamante ni c'est pour repérer la personne à son assistance. Tey bu crime amoon léegi-léegi, da ngay gis tuuru fi ñuy taxaw noonu, ñépp ñi fa taxaw seen téléphone localisé nañ ko. Dama ni état topp leen ndax gisul dara. État da leen topp parce que xam na ñi ñii li ñuy dund du seen revenu, c'est tout.
Kon ça veut dire que ñoom daal jubuñ. Léegi ñu daal di ñëw ba tey taxaw ci balaa ñoo ñëw ci ki nga xam ne moo di Al Amine Lo, ba saisi bi mu saisi mu ne day dem Conseil constitutionnel. Mais là ki nga xam ne moo di Maïmouna Bousso, kaddu yi mu yëkkati teg ko ci ndoddal ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne dafa def coup d'état démocratique, ne maanaam lañ waxtaane woon nag, lañ bëggoon yëpp, dafa mel ni moom da koo jël rek salfaañe ko, teg ko nële. Moom daal comme ak ki nga xam ne tamit moo di Guy Marius Sagna, il a traité de traître aussi. Man daal actuellement booy xool lu bon rek mu ngi ci kaw ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Danaa la wax ñaari wax yoo xam ne bu yeboo ñoom ñu moytoo ko Joomaay. Joomaay, barke salaatul fatiha, suñ ko moytuwul, wallaahi li ma lay wax ni, gis nga suñu moytul Bassirou Diomaye, li leen gën a naqare ci àddina bi moo leen di dal. Wallaahi li may wax ni waxuma ko parce que damaa bokk kiiraay, mais dama wax ci jëmm ji laay wax, jëmm ji. Déglul bu baax li ma lay wax. Man séeréer laa. Man séeréer laa. Man sama baay séeréer la, kumax. Man séeréer dëgg laa, waxuma séeréeru kocc kocc de, dëgg laa la wax.
Neel tigi rek.
Gis nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom nañ ko moytu ñoom. Ni ko Yàlla tànnee seen biir, te ñoom ci boppam bi ñuy ànd ak moom, su fekkoon Bassirou Diomaye ku jubadi la, ñoom li ñu ànd ak moom yépp danañ ko génnee wane Bassirou Diomaye faay bu bon bu mu def bi muy ànd ak ñoom te nekkagul président. Bu ñu ñëwee ba nekk président ak mu nekk président ak ñoom ñu ànd, ñoom ñuy fexe ay pexe yu jubul ci moom di ko wax. Démb bu ñu amoon pexem tey, Ousmane Sonko bii bu nekkoon à la place de Diomaye, fekk Diomaye moo ko defal loolu, kon tey te waa Pastef àndoon nag tey Bassirou Diomaye, kon dinañ dem jëli dossier Adji Sarr yi, ñoo koy jëlil seen bopp, ñoo teg ko ci kawam, ci seen jikko la. Est-ce que dégg nga li ma wax bu baax? Tu as bien compris?
Oui.
Kon donc ñoom tey liñ leen di alerter, dama leen di alerter te mystiquement laa leen di alerter sax. Ah oui.
Toll na foofu.
Barki Seydina Muhammad, toll naa pour alerter leen mystiquement ñu bàyyi waa ji.
Mais saa yi waa Casamance la te ñoom it joolaay tamit bàyyi seen.
Parce que Ousmane Sonko yaayam séeréer la.
Tigi waaw.
Ana fan la naanee?
Aca ñu dem.
Fan la naanee? Fan la nàmp?
Numi la dégg numi.
Kon léegi lan mooy problème bi?
Dara.
Ousmane Sonko ak ku mu àndal nañu moytu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maamam di ngay dégg ñuy wax ñafa ngara. Dégg ko? Dama la ci ñamal tuuti ci histoire ñafa ngara.
Allez-y.
Njagañaaw, balaa ñuy samp seen trône mystique bi gën a mag foofu, ñafa ngara, ki ko sanc Juma Fay, seen maam, Déglu bu baax li ma lay wax.
Maa ngi déglu, maa ngi bàyyi xel bu baax.
Dafa toog ci ay bërëb ay fan, day yendu ci bërëb, fanaan fa, du fa gis dara. Fa mu demoon sanc fa taxaw, ay tànk la doon dégg. Tànk yooyu ñu doon dégg fa la samp tey ña fa ngara mooy njagañaaw bi ngay dégg. Gis nga jamonoy canton yi, chef de canton bi daf leen boole woon ak koo xam ne tey moo nekkoon ci biir dëkk ba, koo xam ne da leen doon jéem a sonal. Maamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi chef de canton bi ñëwee wax ak chef de canton bi nekkoon foofu, chef de canton yi bi mu ko waxee bay jël beneen yoon pour génn dëkk bi dem, maamu Bassirou Diomaye ak ay moromam ñoo ànd kar ko ne ko doo romb fii te jëlee woo fii chef de canton bi. Ñu wiññeeku jëlee fa chef de canton bi, tegal leen fa beneen chef de canton bu ñu tànnal ñoom seen bopp. Chef de canton boobu moom lañ tuddee école bi nekk foofu. Dama nga laajte. Ñoom dañoo yàgg ci jiite mbooloo. Barke yonent Yàlla Mamadou Bassirou Diomaye, famille bi mu juddoo, gis nga njagañaaw bi nga gis noonu, 37 communes la ou 39 village yu ko yu taxaw def nii dëggante. Su ñu yëkkatee benn kàddu njagañaaw, ñoom ñëpp bu ñu yëkkatee benn kàddu moom la ñëpp def. Bu ñu nee tey ci guddi te soo weddee laajal Macky Sall. Ku weddi laajal Macky Sall.
Lu xew foofu ci Macky?
Waa njagañaaw, déglu li ma la wax. Macky Sall bu mu nekkee fii jàppante ak ñoom ba jàpp doomu njagañaaw muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Histoire bi ñaawul, dañ koy waxtaane pour ñu xam. Parce que dafa bari ci àddina ñu réer. Keroog bi ñu jàppee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu ñu wax? Macky Sall jeexal na Sénégal su bàyyiwul seen doom. Yéen a koy fàttaliku. Lan moo andi Bassirou Diomaye remplacé Macky Sall?
Waaw, lan moo waral lool?
Lan moo ko waral?
Question.
Loolu du pouvoir neen nii rek.
Kon da nga jàmm ne daa am lu ci rax.
Ma ne doo dooley mystique ngi ci biir, forme mystique mu ngi ci biir, xam-xam mu ngi ci biir, dëggu mu ngi ci biir. Am na loo xam ne duñ ko sàkku parce que ñoom dëgg la ñuy dund. Lu toll ni tey nga ñëw Sénégal jàpp doomu jàmbur mu génn taxaw wax. Ousmane Sonko bi ñu ko waree jàpp dafa daw, ay mbokkam encercler ko. Fan la mujjee? Ousmane Sonko ñaata yoon la menacé Sénégal ci mystique, jële fi ay xaw ma nuñ koy waxee seen kiiwu Casamance yooyu, nu mu tuddati, les jalans la naan ay nuñ koy wax lël seen affaire yooyu bi ñuy ñëw xamuñu ne.
Bois sacré.
Les bois sacrés. Bois sacrés lan lañ fi def ba résultat lañ fi andi? Ñafangara.
Ok, Ñafangara.
Ñafangara. Waaye yow sawaay sawaay, dañ dem nànk. Billaahi dama leen yërëm, barke Serigne Touba. Dañ dem nànk. May mën a Buso.
Waaye may mën a Buso.
Jigéen la. Séeréer dafa fonk jigéen. Séeréer daa fonk jigéen. Séeréer dafa rus jigéen. Jigéen nag bu bëggee am lu ko naqari ci séeréer, moom moo koy kereel boppam, waaye séeréer du ko kereel. Na bàyyi wax yooyu muy wax. Tey lu mu mën a doon tey di am na këyit boo xam ne bu ko soxla woon tey, Bassirou Diomaye moo ko mën a signé, te bu ñëwoon Bassirou Diomaye signé ko. Nit da ngay sóoraale suba, lu am solo la. Ñoom ñoo nekkandoo woon, du kenn ci ñoom ku ko mën a génneel lu tuuti ne lii la doon def lu ñaaw. Yàlla wanu leen ko. Léegi ñu gëmm nañu yaru. Yàlla tànn kilifa ne kii mooy doon seen kilifa, ñu ne du doon suñ kilifa. Naqar rek la ñuy dee. Li gën a ñaaw, benn suggestion la. Temps yi waa Pastef ñu ngi jël ay photo ay commissaire Keita, ay Moustapha Diakhaté di taf ak ñeneen naan dee nañu. Waaw, déglul suggestion bi li may wax. Ñoom waa Pastef fii def loolu, yéene bi ñu ci nekkee tolluwaay boobu di taf ay photo yu papaay jàmbur ñu faatu. Ñenn ñi taxaw ne ñoom seen waajur Ousmane Sonko moo leen ko gënal. Ñu jàppe ne Ousmane Sonko mooy seen waajur ci ñoom. Est-ce que seen waajur boobu tey jii li ñu yéene ñoom Moustapha Diakhaté ak ñoom général ak ñoom commissaire Keita, bu dalee seen kaw, mbaa dinañ ko consommer comme ni ko commissaire Keita consommé ak Moustapha Diakhaté? Suba du añ du reer, waaye lu mat a sédd la.
Lu mat a sédd la. Ñu daal di ñëw ci ki nga xam ne nag moo di Al Amine Lo, suñu premier ministre.